الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. حمدا لرب القادر الباري لمن يسعى من الأحوال، سبحانه من وائد الآر مدبر الأمور بالأدوار. ثم سلام على خير البشر محمد سنة أولاد مضر ولا آل وصحبه الأحباب وتهدي مدة اللقاب. Wa baxdu, maa ngi dellu sant Yàlla ak cant gu ànd ak jooy xol ngir Yàlla. Uxul bu kaalu wal maama jooylo Sëriñ Basiiru Mbàkke moom laa doyloo. Bamba ko def mu doon mbégam muriidi, te mooy dono mooy njàqarel mariidi. Am ngarama min xablu doy nag baaxle way àdduna ak mbonam gi war na Mbàkke waraale gañees kono ca Kokki. Bis ba Sëriñ Basiiru génne Tuuba, fekki sëriñ bu mag ba sañcoon Tuuba. Kajoor di jooy, Mbaakol ñu ñépp a daanu, Waalo di walwali, Bawol ña kaanu. Góor ak jigéen ñi yuuxuy werweri, xoli jirim yaak baayo yéppi warwari. La dalee biir Njurbel baag Saalum ñépp a we dem, ku nekk fa teg baaxam. Wata ya defu soq mel ni màggal, joyoo ba dal kenn talatul ka mu àndal. Sëriñ saak dongo yi ñépp a booloo di war faraw da toom ba maa ko wóolu. Bisu keroog njàqare dañ na Sénégal, naqar wa am keroog mani fu ko misaal. Soo xalamee dem ak Rasulullahi ak saaba yaak Seex Bamba doon na leexi. Xamal la génne jooja waay fa Tayba, génne Sëriñ Tuuba fa Njurbel bis ba. Du bàyyi Seex Basiiru sax fa Tuuba, naqaru dem gi na saxal bisam ba. Bii bis la Sëriñ Tuuba rañaane daaru jëm Ndar, murid yi ñépp bokk waaru. Ci ama jëy sasin la mooy lelem ba, lee taxoon mu fab saayir sak baatin ba. Fajar ci rakki gàmmu bis ba altene 12 fan mbir ma àgg na fu ne. Gox yépp yépp àndandoo di yuuxu, góor ak jigéen ñi daw, ñëlee ngay waaxu. Bi bis la Seex Basiiru gédde àdduna ngir bon ngaak war yamu làmboo ëpp na. War na dameel yaak te njaak jaraaf ya, war na dag yaak waa doola yaak kàngam ya. War na xulafaa ya ginnaaw Rasuulu, war na warom ya ngir yëpp leen ko wóolu. Banaa Maayata ginnaaw Sadiixu ak Sayyidil Amar may Faaruuxu. Yor nan xilaafa gi def di dindi, ayaati at àdduna xëy leen dindi. Banaa Baas mbokkam Rasuulullaahi, yor na mbir may ati at lilaahi. Barsàq xëy fab leen njaboot ga saawaan, mbir yépp nii la mel du caaxaan. Bii bis la Yàlla génnee ruuga Tuuba, yóbbu ko barsàq mu dem ndeg Bamba. Ruya fa nekkoon keroog yàpp maare, di teeru ruuga yi soqi te xawaare. Barsàq jël na waaju am tiraanga, moo ni fegul tey ak ëllëg yaraanga. Barsàq jël na waaju làq xam-xam, musu def iteem ci sàkkub am-am. Barsàq jël na waaju am maqaama, sang ba fawqu kuy borom maqaama. Barsàq jël na waaju am ji aajo, am ite am ngor balaay sak saajo. Barsàq jël na waaju sopp Bamba, sopp Rasulullah ima yonen ba. Mos la def njomme du fecci wëllëre, moo sell moo selal wala i moo gore. Moo yaatu moo tabe te moo di doktoor, moo daa saafara luy bëgg a yokk aw toor. Ku fi deeti def islaata saatal bayni, mu di liggéeyam faw doona may ni.
Te du ca dàcc mukk, daawul naagu, loo gën a nax mu gën a teey, gëm naa ko. Waa kër sëriñ bu mag bi moo leen boole, di leen defal fu mu tollu moo am doole. Yaram naw ndaw, teral naw mag, afal ko ci lu mu am talaa ko jox mu yëg ko. Jooy koonu war ngi lim def ci réew mi, maniifu ko lim ardo yokkal meew mi. Ñépp a ngi jooy, lépp a ngi jooy foo tollu, ndegu muriid yi di ko jooy di beslu. Jumaa Jurbel di ko jooy kaamil ba, mag ñi ko yoroon ñépp a jooy kamaal ba. Tey ba ngi jooy sunu waaji góoru Mbàkke, ku nekk a jaaxle jooju waay moo tekki. Su fi juróom yaar, asamaawi juróom yaar, lépp a ngi jooy jooju waxtu bakkaar. Jant a ngi jooy, weer a ngi jooy ba muuru, bidiw yépp a jooy Sëriñ Basiiru. Gàncax gi saxaru na, taw bi manki, njanaaw ya garab yi doon na sakki. Lépp a ngi jooy ngir xarita borom kun, wéetal na leen ku sopp ngeen ngi yónneen. Déglul ma wax la demam ga ndax nga waaroo, ci weeru diggiw gàmmu la mbër ma muur. Aljumaani tiban yi teg juróom yaar la mu julli jumaa, loolu day na waar. Ba mu demee fekkoon na mbar may xutbu Alaaji Fallilu ku sopp Bamba. Ba mu demee fekkoon na mbar may xutbu Alaaji Fallilu ku sopp Bamba. Mu dox xutbu ba ngir war maal ko, ba mu toog mu dellu baamtu, man yem naa ko. Ba mu salmalee la dem siyaare Bamba, ndekete day tàggooji ak taaram ba. Jàll siyaare Xalifa Mustafa, Sëriñ Basiiru Mbakke naa la Mustafa. Dug wataam ba xëj pencum Tuuba, cam Daaru Minam te nuroog baayam ba. Jumaay Tuuba daldi jooy ba xaacu, ngir xam ni dootul dellu si, gëm naa waa jooju. Xoli warom Basiiru yebbi war wari, dend bi gooy fi di njanaaw yi ferferi. Basamaaw si sa yoxini naax saay, murid yépp a jaaxle cay joojale waay. Bur na yaari weer yu manki tuuti, ngir ga defal dongay yokkul joote. Ci rakki gàmmu la Rasulullahi ànd ak borom Tuuba, bismillahi. Bisa dibeer la ñépp yendu Tuuba, jànge naa ko nihmal abda yaay ayooba. Di 11 fan, guddik altene la nu rañaan, fabrooga bis bay altene, ku sikk sàkka li yaral taarix ba. Bay limaan ja def ko sopp Bamba. Fi laylatil isnayni rabbuna xada li seexina albasiiri maa la wartada. Fi yadi min saani rabi ay wasasin fi asri saatin tufatisin. Yile bayit la def ba muy juróom yaar, Yàlla na fi des te wér lu yàgg di nu waar. Abibis lanu jël ruuga yóbbu Tuuba ci kër Rasuulullaay gene Tuuba. Barsàq ñaa ngi koy lalal di teeru waa Mbakke ngu soobe ñépp a waaru. Aljana waaj di teeru ruugay iidu wa umrawo ilal jinaani yiidu. Jundun minal malaa'ikatil kirama ñoo àndandoog Jibriilu bi tirama. Di jël si ruuga waaras di saba jigéen wur lay ni ñépp a naa a. Ñu bi bum di abal di woote naa tabi leen lalal ko bu maajoote. Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha, Cheikh Moustapha ak baayam ba ñoo koy teeru ci fursin marfootin lañu feeru. Cheikh murid yi ñépp a teew di jooru gis boog muqaddimaat géttam yey tuuru. Soo ko gëmul yaral jawaabu Bamba ci Ahmadul Badda ca sunna day ba. Wax na ni ay malaayka ak Jibriilu ñoo jël si ruuga Ahmadu maa ko woolu. Yóbbu ko aljana mu gis Rasuulu ngir sopp gam mu sopp seetal loolu.
Ñëgam ku sopp Bamba mel ne doomam, taaw ci tànkam di xal yoonam. Mënee fu koolim fara yow na bii, Yàlla nañ ko sopp nun ba bañ koy toppi. Lii day na waaji waaru, war naa waaru ba xamiram ca bis ba nuy tasaaroo. Ji guddi leen korob ca pencum daaru, Daaru Minam ka jëm yépp a waaru. Alaaji Seex Mbakke, Alaaji Seex Mbakke, Alaaji Seex Mbakke danay Seex Mustafa, maa doona gangoor ga gëm ne Mustafa. Moo ko defar digle ñu rob ko foofa, borom Basiir la siyaar na foofa. Am na inaaya te jëful jinaaya, moo gore Mbakke te mooy borom wilaaya. Mooy doomi Mustafa, satub Seex Bamba, moo tabe moo yaatu te attani yen ba. Seex sa fa teew keroog mëni fu kuulim. Seex Moodu Xabaan waaju sopp Bamba teew na fa. Seex Ahmadu Awa Balla teew na fa rakam je Sibtu Balla. Seex Moodu Maamun ñëw na fa ak rakkam ya. Seex Moodu Jobe teew na fa ak jooyam ya. Doomi sëriñ bu mag bi ñépp a booloo sey keroog tey la fa teew ci mbooloo. Seex Abdul Xaadir Mbakke moo ko ñaanal sappe sa di taneef ku weddi laajal waxtu robam Seex Bamba ak Rasuulu ak saaba ya ak yonin yi ak Jibriilu. Ñoom ñépp ñëw nañu bismil baari ànd ak muhaajiriina wal ansaara. Ca googa guddi lañ ko daldi sengal, ku fa siyaare buur Yàlla daa lay.